Yéen a nga ca Ousmane Sonko ba tey ji kon jotagul fiche de parrainage yi ci Direction générale des élections, li tax mu mën a door parrainage am ngir bokk ci élection présidentielle yi. Bés bi la journée loolee nag dara warulu ko, ndax ba tey ji ñu ngay xaar dëgg ndogal bu bàyyee ko juge Sabassy Faye ginnaaw mesure gi mu jël gàntal génn Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne Agence judiciaire de l'État, ginnaaw taxawaay bi mu amee moom Yoro Moussa Diallo, ginnaaw gi mu ne juge Sabassy Faye mënta àtte muk muri Ousmane Sonko bi. Yëgle kaay bi ne niki ëllëg ci àllarba gi la ñuy xaar dëgg ban dogal mooy tukkee ci cour d'appel ngir ñu xam dëgg ban taxawaay daal la ñuy amee ci mbiru Ousmane Sonko ginnaaw récusation Agence judiciaire de l'État jëm ci juge Sabassy Faye. Lii laas ne nga yëg nga ñàkk yëg, mandataire Ousmane Sonko bi daal di Ayib Daffé yàkkamti na lool ngir dem ca Direction générale des élections ngir jëlee fa fiche de parrainage yi, waaye ba tey daal loolu antuwul déedéet, ndax dogal bi bàyyee ko ci juge Sabassy Faye ngir dëggal la mu dogal ci tribunal bu Ziguinchor ba tey daal génnagul. Le Quotidien def na 3 fan moom Ousmane Sonko mu ngi ci hôpital principal bu Ndakaaru. Yëgle kaay bi ne 3 fan ngi kay Ousmane Sonko mu ngi ci hôpital bi ndax wér-gu-yaram dafa sutante laa lay wax nii, te bés bu nekk 150 000 francs lay dikkee contribuable Sénégal. Yëgle kaay bi ne ginnaaw lii lépp, état bu Sénégal kon gëmi bëtam ci wér-gu-yaram Ousmane Sonko, mel ni dara xewul, ndaxte ba tey ji daal kenn transféré ko moom Ousmane Sonko. Doy na waar. Sur Quotidien en tout cas dogal bi juge Sabassy Faye jël gàntal bëgg-bëgg état bu Sénégal ginnaaw bu ñu génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi, jàngat liñ ci mën def daal bëri na. Vox bi ne moom maire bu Ndakaaru boonu Khalifa Ababacar Sall, njiital Taxawu Sénégal, daal ma nga rafetlu dëgg taxawaay bi député mi amee ci Assemblée nationale barki Demba Ndiaye. Te ginnaaw jëfam gi nag, Babacar Abba Mbaye ma nga expliqué dëgg taxawaay bi nga xam ne moom maire bu Ndakaaru boon amee na ko ginnaaw dogal bi ñu jël génn ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Walf Fadjri ne Khalifa Ababacar Sall kay waxtu fa mu def nank laa lay wax ni ginnaaw rapport bi nga xam ne neexul benn yoon diggam ak waa Yewwi Askan Wi, ndax jamono ji lépp ñàkk seen diggante, te tamit diggam ak waa Benno Bokk Yaakaar daal neexul. GP yéene kaay ne sagar gi kay diggante waa Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal lakk na ba defi doom, ndaxte nag ñaari gaay di Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall daal jaarootuñu taal. Looloo tax ba moom Khalifa Sall gaay mi nag ne dogal bi waa Yewwi Askan Wi jël teguwul ci dëgg, waaye tamit ñaaw na lool laa lay wax nii. Yëgle kaay bi jox kàddu gi ay dëmbooj, mu ne nag ku nekk ci yoonu dëgg bu ragal a wéet, ndaxte nag jàpp na ni dëgg toog des ak sa wéetaay moo gën fopp ànd ak àndandoo bu bon. Turbine yéene kaay ne ñaaw na ba noppi kay diggante waa Yewwi ak waa Taxawu Sénégal, te nag boo sàggane dafay gën a ñaaw. L'info yéene kaay ne waayu Khalifa Ababacar Sall bi, Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru daal ma ngay doxal ginnaaw taxaw yu nga amee jëm ci xale Ndakaaru yi, yeesal gi ak defaraat gi ci tali yi, te lu ëpp 15 milliards daal la ci dugal. Te financement bi nag maire bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, moo ko defal boppam, ndax dërëmu kenn dugg ci, te day woy ba feeg 3 at. L'Observateur moom xëy def jàngat wu rëy ci Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal ba noppi doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne moom Amadou Ba ba tey dina dañ ko tënk ndax amul liberté. Moom Amadou Ba fu ñu koy xaaree ci action ba tey nag digg gu fa. Moom Amadou Ba prudence daal la woote. Lii tax ba L'Observateur ne li war dëgg ci moom Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, mooy mu génn ci lëndëm gi te dëggal boppam ci leer gi. L'évidence ne ministre maire bu Pikine Est Issakha Diop nag door na parrainage am ci banlieue bu Ndakaaru ba noppi nag fësal njàppaleem dëgg ci Amadou Ba ngir mu am ndam ci élection présidentielle ñu dëgmal. Issakha Diop mi ñu dénk wàllu inondation ci Sénégal yamu ca, ndaxte nee na ginnaaw ndaje wu rëy gi mu amal ci Pikine ci teewaay responsable yi, militants yi ak sympathisants yi, ñoom ñëpp wuyu wooteem ba noppi noppi koo gunge ci li mu door ci banlieue bu Ndakaaru di la ministre chez moi. Issakha Diop ne bëgg-bëggam dëgg nag mooy dajale ay parrain yu bëri ngir jëbal ko Amadou Ba ngir mu mën a am ndam ci tàkkusaanu 25 février 2024. Turbine yéene kaay ne keneen a ngir taxaw temm ngir ndamu Amadou Ba di Mamadou Ngom ñaa, ndax lu ëpp 1000 parrain ak 500 la jébal Cheikh Kanté ba noppi nag ne taxaw na temm ngir candidat coalition Benno Bokk Yaakaar am ndam ci élection présidentielle 2024 yi. Laas ne Anta Babacar Ngom tànk waxtu wi daal mooy yëngal gësam dëgg laa lay wax nii ginnaaw ay weer yu néew desul diggante élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay bi ne présidente Alternative pour la relève citoyenne di ARC nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy indi saafara dëgg ci napp gi, ci mbëkk mi, ci mbay mi ba ci yorinu pétrole beeg gaz bu Sénégal. Laas ne neexul ba neexul nag, waaye Anta Babacar Ngom jaag mi daal mën na créer surprise dëgg ci élection présidentielle 2024 yi, ndax moom njiital ARC ndaw la, profil bi baax na, rax ci doole yi tamit gis-gisam daal leer na, te li gën a neex ci mbiri capitaine d'industrie la te ma ngi koy doxal nag bu baax a baax. Moom Anta Babacar Ngom, madame Diack nag na ma taxaw askanu Sénégal ci programme goo xam ne lépp lu seeni njàmbat dina ci indi saafara, teg nag gis gu leer nañ ngir Sénégal jëm kanam. L'évidence ne jamono jooju docteur Macoumba Diouf, directeur horticulture, maire bu Latmingué, lu toll ci 8 millions sunu koppar la génnee jënd koy fourniture ngir oyofal njàng meeg njàngale mi woy juru ndongo yi ci Latmingué. Moom directeur de l'horticulture nekk maire bu Latmingué daal yemu ca, ndaxte nee na nag léegi noppi na dëgg ngir fay facture ndoxu école yi, facture courant yi, ba noppi yokk table banc yi Ngir njàng meeg njàngale mi ci lan may nga lépp tegu ci yoon. Keneen a ngi nag taxaw temm askanu banlieue bu Ndakaaru di Chouaïbou Coulibaly, responsable réew mi ci États-Unis. Yëglekaay bi ne ay kit scolaire la jébbal askanu banlieue gi yëpp ngir jàpp ci njàng meeg njàngale mi ngir lépp tegu ci yoon. Te ginnaaw jëfam gi nag, moom Chouaïbou Coulibaly, askanu banlieue gi yëpp delloo ñu ko njukkal ginnaaw taxawaay gi mu amee. Li am ci réew mi te ñëpp di ko waxtaanee muy facture gu seer gi ba jéggi dayoo ci wàllu courant gi. L'essentiel du jour ci la xëy ni ki tey ji. Libération ne ñi amee woppe rañoo seen bakken ci xottu gerte la nekk, ndax kit dialyse yi ci manqué la jëm. Loolu nag nar a jël musiba dëgg ci réew mi. Force bi ne douane bu Sénégal defati na beneen joloore ci réew mi ginnaaw lu toll ci 6 kilogramme sinébar goo xam ne teg na ko loxo ci réew mi. Loolee nag buñ ko xaymaa ci koppar toll na ci 250 millions. Ñu ne déet na waa ñu teg loxo ci lu toll ci 267 kilogrammes chanvre indien ca ji ñàkk, loolu toll ci 29 millions sunu koppar. Ay waay, li tamit ba jàmm la. Yëgle kaay bi ne gars yi colonel Abdourahmane Dièye kay nee nañu tey la ñu gën a dogu ngir taxaw askanu Sénégal seen wàllu kaaraange ba seen wàllu wér-gu-yaram, te seen jaloore gi ñu def barki Dembo Njaay daal moo koy firndeel. Bés wi la journée, Mortala Gueye di nit doof nag génne ci kaso bi ginnaaw lu toll ci 10 weer gi mu def ci Rëbës. Libération ne moom waa ji kay bàyyi nañ ko, waaye ci contrôle judiciaire dëgg la nekk. Les Échos moom ma nga jot coowal communicateur traditionnel bi jol ci banlieue bu Ndakaaru ginnaaw bu ñu ne daa siif benn xale bu góor bu toll ci 13 at. Moom tout tànk bi nag moo xëy dëgg di nettali li nga xam ne la dund communicateur traditionnel bi. Waaye moom waa ji ñuy tuumaal mbir mi nee na nag lépp ab sosol la te nag dara du ci dëgg. Waaye yëglekaay bi di Les Échos nee na nga yëg nga ñàkk yëg, moom waa ji ñuy tuumaal ci mbir mi ci atum 2016 lu nu mel nag jole woon na ci kawam. Libération moom ma nga ca mbiru Abdoulaye Diène di doomi Sénégal bi ñu faat ca Paris, ndax ay mbiram tey ji nag lañ ciy sëgg ci cour d'assises bu Paris. Te moom Abdoulaye Diène nag ci anam yu doy waar lañ ko fàtte, ndax waa ji ko faat di doomi Congo bii nag jaasi la jër xar bopp bi ñaar, te liñ ko doon tuumaal bu ñu sukkandikoo no ci témoin nee nañu daal du moom. Mais da ngay seet loolu rek.